Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant. Tey nag dañ leen indil doom bu tudd Samra. Samra mooy jigéen yoo xam ne ju ñuul. Samra mooy jigéen ju ñuul lay ëpp lu muy firi. Samra bu taxawee ci taaw bi dana firi ñàkku yàlla, maanaam fekk looy dugg la danga ci sonn soog cee jariñu. Su dee jigéen la, dañ lay wax jigéen ju masa sëy la wala muy jigéenu jeeg. Samra bu taxawee ci këru ñaareel bi dana tekki wërsëg bu dëgër, waaye ab diir lay am rek nga am ak ubbiku. Samra bu taxawee ci këru ñetteel gi dana nekk jigéen joo xam ne jigéen ju lay yàqal la. Samra bu taxawee ci këru ñeenteel gi, bu fekkee koo xam ne jigéen ju tawat la, da lay wax tawatu xel la. Samra bu taxawee ci këru juróomeel bi, su dee jigéen ji ngay laaj, dalay wax jigéen joo xam ne am doom da koy jafe. Samra bu taxawee ci kër juróom benneel bi, su dee jigéen ngay laaj muy jigéen ju ñu liggéey, dana tekk jigéen joo xam dañ ko liggéey. Samra bu taxawee ci kër juróom-ñaareel bi, su dee ab sëy ngay laaj, dana leen xamal ne kii koo sëyaloo nag moom di sëyaat ak moom wala ku mas a sëy. Samra bu taxawee ci kër juróom-ñetteel bi, bu fekkee ku tawat la, dañ lay wax ne ak jugaatam du yomb. Ba tey samra bu taxawee ci këru juróom-ñeenteel bi, dañ lay wax ne tukki bu neex lay doon. Samra bu taxawee ci këru fukkeel bi, bu dee kuy laaj palaas, bu deful nànk danañ ko falliku. Samra bu taxawee ci baytul raja, maanaam dana tekki yaakaar joo xam ne pour mu sotti dana jafe. Samra bu taxawee ci baytul aada, kooku ku ñu yàqal la. Samra bu taxawee ci poqotaan ndeyjoor bi dana firi jigéen ju ne ci kër gi ku yàq. Samra bu taxawee ci këru poqotaanu càmmoñ bi dana firi gan guy dikk goo xam ne day yonu dara, day indi sërica wala boog marchandise wala leetar. Samra bu taxawee ci caat mi moom it ba tey day firi ñaqu yeel, sonn jariñu. Bu fekkee looy dugg la, dalay wax ne danga ci amuk coono soog cee jariñu. Su fekkee nag dangay seet wàllu soxna, samra bari ci lu ëpp ñeent samra nekk ci gisaane gi, nan lay wax ne mën nga cee jot ci lu dul ab coono. Bu fekkee dangay xool tukki, samra bari ci gisaane gi, da lay wax ne yabalu la nga xaar. Su fekkee ku tawat la ba tey samra bari ci gisaane gi, da lay wax ne tawat ji pour mu jóg dana jafe. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci chaîne bi. Di leen gërëm, di leen sant, di leen fàttali saa yu ne ngeen gën di abonné ndax chaîne bi am doole. Waaleykum salaam wa rahmatullah.